Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu sëñ Bassirou Mbacké Abdoul Khadir, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la ziar, di la gërëm bu baax a baax a baax ci ni nga xam ne at mu jot wala waxtu wu jot bu ñu duggee fii di ñu ubbil, dalal ñu, ñaanal ñu, ñu delluwaat ci waar wi. Yàlla nañ la fi yàgg fekk, Yàlla nañ lay yàgg fekk fii ci liggéey bi nga xam ne sa liggéeyu maam, te Yàlla guddal sa fan lool te dool la wér ci barke Sëñ Tuubaa. Di ñaan nag li nga xam ne mooy tànk yii nga xam ne waxtu wuñ ci tolloo dëkkmal màggal, sa mbokk, sa xarit, sa taalibe Mamoudou Ibra Kane ànd ak délégation bi nga xam ne mooy groupe E-Media ñëw ziar si la, laaj leen ndigal ci ni ñu war a liggéeyee ci màggal gi. Te at mu jot nga jox ko ci ay ndigal mu koy doxal. Loolu nag dañu ñëwaat ngir yeeslu ci ndigal yooyu nga ñu daan jox ci màggal ngir ñu doxal ko. Loolu mooy tànk yi. Sëñ Cheikh, dañ lay bàyyi nga ubbi waxtaan bi, ndax xam nga am na liggéey loo xam ko leeral, waaye daal Yàlla nañ ko fi yàgg fekk. Nii ñu ko fi fekkee, Yàlla nañ ko fi fekk at yu baree bari. Ñu ngi koy sant di ko gërëm ci ni mu ñu taxawoo, ni mu ñu jàppalee ci doorte ba léegi. At mu jot mu ñëw yeesalaat digganteem ak ñun, jox ñu ndigal ci màggal gi, ñu doxal nañ ko war a doxalee, te na ma ko waxee lañ koy defee. Na ma ko waxoon daaw rek, ni nga ko bëggee rek lañ koy defee. Ni nga ko bëggee rek la ko télévision bi defee, la ko rajo bi defee, la ko site bi defee, la ko personnel bi defee. Mbàkke, jërëjëf sëñ Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di jéggalu kaddu yi ñuy wax ci sa kanam, ndax suñu kilifa nga, ndax wuuteel wuñ la ak suñu kilifa yañ bàyyi ca Tiwaawan. Dañoo ñëw ànd ak suñu mag ak suñu frère di suñu xarit Mamadou Ibra Kane. Mu am liggéey boo xam ni sëñ bi da ko santoon, jaarale ko ci yow. Bi mu ñëwee it nga woyofal ko lool, nga ne ko dama lay booleeg sëñ Amadou Badawi. Sëñ Amadou Badawi jaar fa mu waroon jaar ak moom ba ci liggéey ba lépp sotti. Mu ni woon nag balaa ci def dara day ñëwaat ba ci yow, wax la liggéey bi ngeen ma doon liggéeyloo sotti na. Xool na ko mook sëñ Amadou Badawi ba mu ne ko da ngeen di jaaraat sëriñ Bass, wan ko ne ko lii lañ def. Su fekkee ne sëriñ bi am na lu mu ciy yokk wala lu mu ciy wàññi, mu am lu mu ci mu def ko. Loolu moo waraloon suñu tànk yi ñu ñëw. Liggéey bi def nañ ko ci benn clé pour jox la ko, pour boo yaatoo nga mën koo xool, ndax ci langue yëpp lañ ko def. Ndax université bi ni ko sëriñ Mountakha bëggee, daa bëgg a dellusiwaat démb, te it tey duñu dab. Loolu mooy université tey bi. Moo tax ñu ànd ak ñoom Mamadou Ibra Kane ak Alsaan ak Serigne Ndiaye ak sëñ Abo, ñun ñëpp ñu ñëw pour wan la, jébbal la liggéey bi, ndax fii mooy yoon wi. Ndax bi jógee wax ko sëñ Mountakha, dañ dem leen sëriñ Bass nga yaatalal ñu yóbbu yoon yi sëñ Amadou Badawi bañ toppatoo liggéey ba mu mat sëkk. Xam naa li ci des sëñ Mamadou Ibra Kane dina ko eggali, waaye man leen rek laa ci yokk. Nit du toog ngay mën a wax ci boppam, waaye képp ku am xol bu sell, xol bu laab, dina la ñaanal nga gudd fan, ndax sagu yoon wi nga. Waxuma ko ndax bëgg dara ndax am naa ko, bëgg alal am naa ko, bu dee aw tur am naa ko, aw man dara lu ci moom. Waaye képp koo xam ne ab jullit nga, am xol bu laab, war naa ñaan Yàlla nga gudd fan, ndax baax nga ci yoon wi. Waxuma yoon wi rek, waaye lislam bi yëpp. Sëriñ, maa ngi yow kàddu yi foofu. Waaw, ndax moo jàkkaarloo du ma wax dara.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëriñ bi, maa ngi sant suñu borom, di julli ci yenanteem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sant Sëriñ Touba, di sant ki ko fi toogal, Di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kullu murid, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Di la sant Serigne Mouhamadou Bachir Abdou Khadre, di wax ne ñëw nañu ñu jaar fi ñu faral di jaar. Serigne Abo mi nekk sa taalibe, nekk sa jëwriñ, ñu yàgg fi di ànd ak moom, ànd ak Cheikh Gaye mii ma wuutu ci kàddu gi, nekk itam sa wëllëre, dégg nañu kàddoom yu rafet. Di ñëw itam ci turu sa xarit Hamidou Sall, nekk président conseil d'administration bi, nekk sa xarit bu baax, ak Sidi Makhtar Samb itam bokk ak ñun ci liggéey bi, nekk président conseil d'administration bu Sorano, ak délégation bi nga xamante ni El Hadj Ngagne tudd na leen léegi, Alassane mi nekk directeur rajo bi ak télé bi, Mamadou Ndiaye directeur communication, Boubacar Diallo itam di la nuyu bu baax a baax, moom moo yore lépp loo xamante ni lu aju ci commercial, ànd ak El Hadj Ngagne Diagne, Oustaz Taïb Socé fële nekk ci kër gi di liggéeyal l'islam, di liggéeyal yoon bi, ak suñu maanaam soxna si yu baax yi nga xamante ni ñoom la ñu dénk lépp loo xamante ni moo aju ci programme ak ci marketing ak ci commercial ak administration, muy soxna Mame Dorine Guèye, Rose Marie Diatta, Mati Blondin Diop Traoré ak madame Sadi Xayta. Ndaxte lu tax ñu defee ko noonu, jigéen buy roy ci soxna Maam Jaara, buñ la dénkee lu mel ni programme télévision, mën nañu am yaakaar ni lu baax rek nga ciy wone. Loolu nag moo waral sëriñ bi bi ñu amee yéene sakku ndigal ci Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke, mu yebal ñu ci yow, ñu ñëw wax la mbébét bi, maanaam def film ci université Touba. Ndaxte ku tudd Serigne Touba di nga tudd Touba, di nga tudd jumaa ji, waaye di nga tudd université bi. Ñu xam ne projet xam-xam bu am solo ci sëriñ bi, bu am solo ci yow, nga dalal ñu, yow ci sa bopp nga joxe ndigal, teg ñu ci loxo sëñ Cheikh Ahmed Badawi, mu taxaw ci taxawaay ju rafet a rafet. Fépp foo xamante ni waroon nañ fa dem, dem nañ fa. Bunt bu nekk ubbil nañu ko, ñu filmer ko, ñu segg ko, balaa ñuy defar lii film bi ci maanaam ci clé bi, mu nekk ci kàllaama wolof ak kàllaama français. Ñu ngi liggéey ci kàllaama arab bi ak anglais bi, def ko segg moom ci boppam ak ñi ngi ko booleloon ci liggéey bi, ba gis ne liggéey bi kat set na. Ñu ne nag léegi li ci des nag mooy ñëw jébbal la liggéey bi, teg ko ci sa loxo. Di wax ne film bi sëriñ bi ci boppam moo ko waxal boppam. Dafa ne université bi, bu ñuy wax université ci àddina, université islamique, lu mel ne Al Azhar ak yeneen université, université Touba bi noonu la toll. Donc loolu moo tax ñu yaatal ko, def ko ci kàllaama yépp, ku nekk mën cee jot fii ci Touba, ci Sénégal ak fépp foo xamante ni am na kër Serigne Touba wala am na fu ñuy waxtaanee xam-xam ci àddina bi, ndaxte moom moo waral kàllaama yu bari ñépp mën cee jot. Loolu daal moo nekkoon mbébét bi sëriñ bi, di la ci sant, di la ci gërëm, di la ñaanal itam Yàlla na nga fi yàgg te wér. Communication Touba bi, màggal bi yépp itam Ñu ngi ciy liggéey ci ni nga ko waxee ak ni nga koy santaane. Ñoom Gora Ndaglo bi nga xamante ni moo toogal fii E-Media ca Touba, moom tamit mi ngi ci délégation bi. Tey jii ñu bëggoon door programme rajo bi fii ci Touba. Tey jii fii lañ koy dooree, station bi nga xamante ni fii ci Touba lañ ko samp ci Mbàkke. Loolu itam ñu sàkku ci ñaan, ñu sàkku ci itam ndigal pour bépp programme boo xamante ni aussi war nañ ko ci taxawal, mu doon loo xamante ni bu mucc ayib lay doon. Donc ñu ngi lay ziar bu baax sëriñ bi, di la sant Mbàkke, jërëjëf.
Ñu ngi leen di delloo ak nuyoo bu baax a baax ni ko lislaam santaane. Waradu salaami waajibun wal ibtidaau bihi sunna. Ni ngeen ko baaxoo defee at mu jot rek, bu màggal gi jublu see ngeen ñëw ànd ak ñun liggéey bi, feeñal seen yéene ak seen jëf. Kon Mamadou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ak mboolem délégation bi nga àndal bépp, te buñ ci tuddee Mamadou Alassane Samba Diop, tudd ci Serigne Cheikh Gueye ak ñi ci des ñëpp, ndax damay bañ a juum. Waaye ñu ngi nuyu ñëpp, di yóbbante nuyoo ci Amidou Sall ak mboolem ñi ngeen ko seqal ñëpp, di rafetlu liggéey bi ak xalaat yi. Suñu Cheikh moom ni mu ko waxee daa matu seere ci man, ci cofeel bi dox suñu diggante ba kilifaam yëpp di sëñ Maodo si ak sëñ Babacar Sy Mansour, ñoom ñëpp xam nañ sama digg moom ndax dafa yàgg, muy diggante bu rafet. Te ni mu waxee dëgg la, ndax yàlla xam na ne yàgg nañ lool, waaye mosuma dégg soxla am. Kon àndub yàlla rek la àndi man, kon bu ko seere rek dëgg la. Yéen itam ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay bu baax a baax, rawatina ci liggéey bu rëy bi nga xam ne xalaat ngeen ko. Bi ngeen ko xalaatee it, ngeen jaar ci Sëñ Abo mi nga xam ne mooy seen buntu, ñëw ci ñun, ñëw ci sëriñ bi, laaj ko ci ndigal, sëriñ bi rafetlu ko, jox leen ci ndigal, ngeen door ko wéyal. Kon loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, di gërëm Sëñ Abo ci ànd gi mu ànd ak yéen ci loolu, ndax fu ñu mënti teew mu teewal ñu fa, nuñ leen bëgg a taxawoo te mënuñ ko it mu defal ñu ko, loolu ñun la ko defal. Kon ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko ñaanal ci barke maamam, yàlla dëggal ko te kattanal ko. Di rafetlu bu baax it xalaat bii nga xam ne def ngeen ko ci wàllu université bi, muy loo xam ne ku nekk sa itte, waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy projet bi gën a màgg, mooy bi ko gën a itteel. Kon bu ngeen xalaatee dàq ko ci, rawatina ci anam gi ngeen ko defee, ndax université bi ñu koy wax dafa war a nekk alamiya, waaye warut a nekk mahaliya. Moo tax lang def gi ngeen koy def ci ay langu, xalaat bu rafet la, bu am solo, boo xam ne ñun sax ñoo leen ci waroon jiitu, waaye ndegam jiitu ngeen ci ba def ko nag. Moo tax bi ci sëriñ bi joxe ndigal itam, ñu boolewaat leen ak Cheikh Ahmadou Badawi Cheikh Mamadou Fadil mi nga xam ne moom la sëriñ bi teg liggéey bi ci loxoom te doyloo ko ci, te ñun ñëpp itam ñu doyloo ko ci ni ko ci sëriñ bi doyloo, ndax am njàngam ak jubam ak pëstéefam ak taxawaayam ak ñor gu ko liggéey bi ñor ak ni mu koy wattoo, ni mu koy sàmmee. Moo tax it lépp lu mu ci xool ba mu dalum xelam ba mu wóyal ko rek yóbbaale nañu ci biir. Loolu tax daanaka sax jiru seggaat, comme moom xool na ko ba ne nii baax na rek, jàpp leen noonu baax na. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen gërëm, leen ñaanal ci seen télévision bi yàlla barkeel leen ci li ngeen ci bëgg a def itam, yàlla kàttanal leen ba lépp ngeen àggale ko ba mission bépp mat. Di sant seen yitteeg seen taxawaay ak seen cofeel ci ñun, te ñu xam ko te muy lu yàgg te dara mos ci sopp ko, ndax nit moom lu mu wax ren sëñ bi daal danaa wax naan nit dana wax lu mu gëmut waaye du ko jëf. Kon nag li ngeen def jëf la, te at mu jot noonu ngeen koy defee. Kon ñu ngi fetli lépp, leen ñaanal ci yàlla mu fay leen ci daraje bis bi ak barke Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.